Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekk ci jataay bii nga xam ne jataayub leer la. Mbokki taalibe yi fii ci Kër Moussa di ko taxawal, di ci jàng xasiida, di ci tudd Yàlla, di jàng alquranul karim, di ko dundal. Nu ci ñuy ñaan Yàlla nangu lépp ci daraja sëriñ bi. Waaye di siyaar itam sunu mbokk mu baax min fi fekk, muy sëñ Seexuna Mbakke mi nga xam ne moo nekk ci kanam mbooloo mi ak mbokkam yu baax yi mu àndal yépp. Di siyaar itam sunu wëlëre bi nga xam ne moom la sunu dikk fi jaare ci moom, muy sëñ Murtada Jóob, di sunu wëlëre woo xam ne yàgg na na wax bis bi, waaye at mënuñu ci am ay gàllankoor. Ren nag xëy na la ko Yàlla dogal. Ginnaaw loolu dañuy def soññente bu gàtt rek ci ay bind yoo xam ni dañ koy jël ci dunduk sëriñ bi. Sëriñ Murtada waxoon na ma yu baree bare yu ma bëggoon nu waxtaane ko, waaye jàppuma lépp. Xam naa dañuy jël ay bind yoo xam ni insha allahu taala dana nu jariñ ci biir dunduk sëriñ bi. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, xéewaluk sunu boroom gum nu baaxe la. Baabawul Cheikh Sidiya ca Gànnaar waxoon na bu yàgg ne aseexu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Wax ne sëriñ bi day Cheikh Ahmadou Bamba day xéewal gu Yàlla la gum baaxe jaam ñi. Xéewal googi nag jot nañu xam ko bu baax te jàpp ko te bañ ko yemaleeg dara te dund ko itam, ndax jagug àdduna ak alaaxira da cee ne, njubug àdduna ak alaaxira da cee ne, tawféexi àdduna ak alaaxira da cee ne. Li ñuy njëkk a jukki mooy mën hëj bu leer bi nga xam ne moom la ñu indil, tàmbale ci yoonam wu leer wii nga xam ne tariqatu iradati wajhillaahi la. Nga xam ne ñi ko topp askanu leen ci boppam, askanu leen ci ab dëkkam, askanu leen ci ab goxam, da leen askan ci Yàlla. Mooy muriiduuna wajhallaahi. Da ko delloo ci cosaan la ca alquranul karim la suñu borom wax ne, wax yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallaahi. Di yoon wu sell, wu laab, wu set, wu kawe kawe. Ndax murid mooy koo xam ni Yàlla képp mooy yitteem ci lépp, moom lay sakku ngërëmam ci lépp, moom lay dàkk ci lépp, moom lay jëflanteel ci lépp. Isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Bi ko tubaab yi laajee fukki laaj ak juróom-ñett yooyu yi nga xam ne mi ngi ci majmuu ab siyab laat bi, laaj nañ ko ca lan mooy jubluwaayu yoon wi, mu ne leen wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala tabaraka wa taala alkarim. Mooy jubluwaay bi mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala képp. Ñu laaj ko ñi la topp ñooy ñan? Mu ne leen alladina yuriduuna wajha llahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina hada. Ñi nga xam ne Yàlla képp la ñu bëgg, moom la ñu namm, moom la ñuy dox jëm ci jamono yonente ba jamono ji, ñoo ñëpp sama ñooñ lañ, sama njaboot lañ, samay mooy ñi ma àndal.
Def ca bayit sax woo xam ne wax ne nahnu alladina la naluudu abada illa bi rabbina huna thumma gada. Nun ci Yàlla képp la ñuy wéeru. Sëriñ Basiiru Mbàkke mu baax ma mas wax na ne bi mu nekkee Tuuba njëkk muy dem ci géej gi, mas naa yebale ca daara ja ca Daaru Salaam, wax mbooloo ma ne leen koo ci xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne alaxira moo yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne adduna ak alaxira moo yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne Yàlla képp nag moo yitteem mu toog. Am na ñoo xam ni ñi ngi jaamu Yàlla, waaye aljana moo leen tax di jaamu Yàlla, ndax dañ faa bëgg a tàbbi, dégg lañ fay wax ci ay lekk ki naan ak xéewal ya fa ne. Ñooñu bu suñ boroom ne woon bàyyi naa àjjana ci misaal, duutuñu jaamoo te xam nga, ndax ñoom dañuy jaamu Yàlla par intérêt. Murit nag mooy koo xam ne li muy def Yàlla képp moo tax mu di ko def, dëkku ci lenn, sëkku ci lenn. Aljana kërug teraanga la, bu ko ko Yàlla xéewalee ëllëg nag mu sant ko, waaye taxul muy jëf. Foofii la murit di ne, foofii la ñuy xamee kawe tariixa bii nu sëñ bi bàyyil. Te xam ngeen ne ci kaw suuf tariixa du lu yomb. Tariixa ñi ko am xawees na leen a mën a wàññi ci ay baaraam. Mboolem yi ñu fi gis yu ci bari ay bànqaas la ci biir tariixa. Tariixa lu jafe la. Sëriñ bi la ko yonante bi njëkk a digal ca Mbakke Kajoor mooy tarbiya: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat. Ginnaaw bi ba mu ñëwee ba jóge ci géej gi ba dem gànnaar, ci la ko jox nag tariqa, mooy wirdu wi nga xam ne mooy jëmmal tariqa. Ku ko am wirdu woo xam ne bokkule woo ko ña jiitu woon, jële ko ci yonante bi, loolu yi lañuy kooki dañuy tuddal tariqa. Ku ko amul deesu la tuddal tariqa. Ginnaaw bi ci mujj gànnaar la ko suñ borom digal nag mu yeesal diine jëpp, jaare ko ci làmmiñ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am ndigalul tajdiid: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra. Loolu di loo xam ni fii ci sunu gox yii moom la ko fi sunu borom njëkk a defal, mooy mu am tariqa boppam boo xam ne rasulullahi ci boppam moo ko ko jox, digal ko mu yeesal diine ji, sóob nit ñi ci yoonu Yàlla, te dig ko ci itam ay dig yu baree baree bare. Loolu tawfeex ju mat a xam la. Mu amoon nag anam gum daa tërbiya. Mbir mu ne am na ci anam boppam moom sëriñ bu mag bi. Tërbiya amoon na ci manhaju boppam, yoon wum daa tërbiya. Loolu mënees na ko tënk ci juróom-ñaari mbir. Mooy ku masaa ñëw ci moom dalay jàngaloo xam-xam, waaye dalay liggéeyloo itam ngir dindi tàyyeel ak rëy ak yëg sa bopp ci yow, waaye itam dalay feralloo sa bakkan, waaye dalay sóob ci tudd Yàlla gu bari, waaye itam dalay jàngal itam xamal la li Sëñ Basiiru tudde fahmul musaawaat, mooy nga xam ne nit la nga koy gënee mooy gën koo ragal Yàlla képp ak gën koo jege Yàlla. Id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Léeg-léeg itam ñim daa tërbiye daana jataay ak ñoom di leen lëbiire, di leen gàttalal la ne ca téere ya, di leen yéege seen yitte, di dajale seen yitte muy jenn te muy wut Yàlla, ak di dindi sikk yi nga xam ne mooy jàngoro yi nga xam ne mooy bóof ci xol, di leen sóob itam ak di jëmbat ci seen xol mboolem jikko yu rafet yi nga xam ne mooy melo yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy gàttalu ni mu daa tërbiya. Bi ko Yàlla joxee wird wi itam muy tariqaam bi itam am na sart yum ci gàll yoo xam ne ya ci ëpp shuruti kamal la, mooy day mottali rek mbir mi. Loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat, waaye loo ci bàyyit du yàq jëfandikoo gi. Yooye mooy faw nga xam lu say farata, faw ngay jàng Alxuraan ci bis bi loo man rek, faw nga fonk jullik mbooloo, Maanaam jàkka da caa gën, waaye jullik mbooloo moom lañu wax. Jullik mbooloo nag boo àndee kenn wala ñaar julli rek, julli ngeen jullik mbooloo. Ak fonk li ñuy wax xiyaamu layli, te mooy naafile gi ñuy def ci koor gi, 10 rakkaa yooyu ak safaak wetar mi 13. Murid yi nga xam ne ñoom dañoo jël wirdul maxuus, jël wirdu sëriñ bi, ñoom dañ koy at mi yëpp lañ koy def, bis bu set lañ koy def. Wax nañuy dëkk xiyaamu layli, waaye weer wu neet gën jaa néew danañ ci woor 3 fan. Am ci ñoo xam ne dañu woor altine ak alxames ba yonente ba sallallahu alayhi wa sallam daa def, nga xam ne dañuy dëkke woor bëccëg yi, ndax benn boo def ñu fulal la ko 10, 3 fan yi kon mooy tolloog weer, ndax at mi yëpp day mel ne yaa ngi woor. Maanaam murit mooy ki gën a dëppoog sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, mooy ki gën a dund itam sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Boole koog itam sart yi sëñ bi waxoon ci ki nga xam ne moo yor wirdam wi, mooy muy ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi, mooy ànd ak ñiy góorgóorlu ci lu baax te moytoo def xarit ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla mooy gu fës, di bàyyi kabaayir yi muy bakkaar yu mag yépp ak yéene demee, mooy di xam ne say farata ak yeneen yooyu wax na. Kon loolu ba tey gisuñu itam ci kaw suuf wird woo xam ni sart yu mel nii gàll nañ ko ci. Bu ñëwoon ci tariqaam itam ak yoonam wii, cosaan yi mu am, banq maanaam ponk yi mu am, nga xam ne ci la ko lal, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak sellal. Nga xam ne sëñ Mat Lamin dafa wax ne soo ma doon laaj li sëñ bi doon woote, mën naa la ko gàttal ci ixlaas, muy sellal képp ca la woote jëm, ak dëddu àdduna. Adduna mosu koo boole ci biram. Daana wax ne àdduna dama doon dàq, di ma dàq, di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal. Bi ma taxawee àdduna ñëw wër ma ci wet yépp, ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom yi. Adduna ji ne fi sëñ bi bokkul ak sëriñ bi. Bu dee sëñ Tuubaa ci moom moo la yitteel, da ngay jéggi àdduna moom, génne ko ci sa xol. Adduna nag ci xol lay ne. Waxoon na ne fanfud yadal qalbi li zuhdin fiiha. Loolu ab cosaan la ci yoonu sëriñ bi. Bokk na ci itam toroxlu ak woyoflu ak ñàkk gis sa bopp. Loolu ca la murid yi rawee mboolem ku ñu raw. Sëñ Bay Jaxate mu baax ma dara wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soye ji, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Woyof googi ba léegi mi ngi fi ci biir murid yi. Te xam ngeen ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Képp koo xam ne dara ci rëy lu toll ne lii fépp suuf, dara mooy atome, lu toll ne lii dee ci we ci rëy mi ngi ci yow, doo tàbbi àjjana mukk. Ak loo bari bari jaamu Yàlla, loo bari bari xam-xam, doo dem àjjana. Moo tax rëy sëñ bi moom la njëkk a génne ci njëkk a topp. Ak sàkk lu lew, fagg lu lew, loolu ci cosaani yoon wi la. Yëpp mënoon nañ cee taxaw waaye dañuy tënk. Ak infaaq mooy joxe ci yoonu Yàlla, nga xam ne dajee tàggat murid yi ba murid yi tàmm ko ba bëgg alal daanaka mu xaw ko déjati seen xel ak seen xol. Murid bu ne bokk na ci daayira yu kenn xamut fu ne mu fay teg di joxe te Yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi. Te suñ borom ci alxuraanul karim dinaay wax ne mboolem ñi am jafe-jafe ëllëg dañoo tëmmu la joxe. Ab nay ak ku dul joxe alal ci yoonu Yàlla kooka du tàbbi àjjana. Loolu rasulullahi moo ko wax, ndax day gën di sori suñ borom, di gën di sori àjjana, di gën di jege sawara, di gën di jege seytaane, wal iyaazu billahi taala. Fu suñ borom waxee ñi am jafe-jafe ci alquran rek li ci ëpp dana wax ne ñoom daawuñu bernde. Ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min almusallina wa lam naku nut'imu almiskin. Ba mu ne xuduhu fa gulluuhu, mooy ñi nga xam ne dañ leen di jàpp njoñ leen, dégg nga, ak ay weñ jëme sawara. Ci ginnaaw dafa xam ne wala yaxuddu ala taamil miskin, dawul berne, dawul soññee ci berne itam. Moo tax ñu leen di sonal. Loolu cosaan la muy joxe ci yoonu Yàlla, infaq fi sabilillahi. Xidma itam ñëw. Xidma mooy lépp loo mën a def Lu jur njariñ nga def ko te Yàlla rek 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 tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defalit doo bàyyi xel kum doon. Mën naa nekk sa mbokkum jege ñaale, mën naa nekk sa mbokkum taalibe, mën naa nekk sax sa mbokkum jullit képp, mën naa bañ a nekk sax ab jullit di sa mbokkum doomu aadama. Ndax sëñ bi wax na faxdimhumoo turran li wajhillaahi. Mën naa bañ a nekk sax doomu aadama di mala yi mbaa njanaaw yi mbaa garab yi mbaa mboolem yi nu wër. Yooyu yëpp gis nañ mag ñi daa def xidma ci ñoom. Loolu mooy cosaani yoonu sëriñ bu mag bi yi ma tudd nii. Bu ñëwoon ci tey anam gi mu déggee diine mooy anam gi gën a mucc ci kaw suuf. Xam nga diine ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari lu xew, bari lu ci tabbi, bari luñ ci génne, bari ay kuréel yu sosu, kenn ku ne jëm ci bërëb. Xam ngeen ne Seydina Aboubacar bi ko njëkk a wuutu 2 at la def ci xilaafa gi, xam nga faatu. Ñenn ñi jàpp ne sax des ko posone, waaye Seydina Omar moom ci jàkka ji lañ ko faate. Xam nga Seydina Ousmane moom këram lañ ko gaw 9 fan ba fekk ko fa mu toog caw ko juróom-ñeenti jeesi. Seydina Aliyu moom it ci jàkka ji lañ ko jame paaka. Xam nga moo lay xamal ne kon ginnaaw yonent bi jafe-jafe daa dinay bari. Kuréel yi juddu, qadariya, mu'tazila, murjia, dégg nga kuréel yooyu yëpp da tàmbali judd, nawaasib yi ñëw, chia yi ñëw, mbir yi jaxasoo. Moo tax faw mu am ñu yeesal diine ji, mënta ñàkk. Loolu suñ borom moo ko wax, mi ngi ci xadis bi Abu Dawud a net li ca Sunan Abi Dawud, ne 100 at yu ne suñ borom dina yabal koo xam ne mooy yeesalaat diine ji. Sëriñ bi nag moom daa ñëw yeesalaat diine, delloo ko fa ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Ëpp di yeesul lañ ca dugaloon te bokk ci mu génne ko, lañ ca dugaloon, lañ ca génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat ko. Dégg diine ci anam gu mat, boole sariya ak xaqiqa, xam-xam ak jëfe, jaamu Yàlla ak liggéey, taxliya ak taxliya. Hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Bayit woowu mboolem manhaju sëñ bi mi ngi ci biir diine lislaam. Dafa am ñett yu ci mënta ñàkk: iman, islam, ihsaan. Yonent bi moo ko jàngale, wax ne mooy diine ci xadis bu Jibril bi nga xam ne ñëpp nangu nañ ko, nga xam ne ñenn ñi dañ ko tudde, imaamu Shafii daan ko tudde ummu sunna. Jibril daa ñëw lan laaj ko lan mooy islaam, lan mooy iman, lan mooy ihsaan. Ci mujj ko xadis bi dafa wax ne Jibril dafa ñëwoon di leen jàngal seen diine, am ñoo xam ne ci misaal dañoo dindi ihsaan teg fële, boolewuñu ko ci, muy wetu tasawuf. Tasawuf ku ko neenal, neenal nga dëgg dëgg diine ji, neenal nga ruuxuk diine ji, neenal nga wet gi nga xam ne mooy lijjanti sa xol ak sa digg ak sa borom. An taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Du loolu mooy ihsaan, mooy tasawuf. Alquran di ko tudde tazkiya, mu bokk ci li taxoon a jóg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ku ko génne daanaka daray diise diine desetoo diine joo xam ne jëm ma fa ne, waaye ruuga dem na. Sëñ Tuubaa moo tax bi mu ñëwee loolu lépp mboolewaat ko ci, jël maanaam di dellu ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftu l kulla wal qalbu xaashi'u. Wax na itam mbiram it da koo teg ci xam-xam. Yaqulu ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada. Ci jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla gu tegu ci xam. Waaye xam-xam bi itam ci biir xam-xam am nañu doyloo nas, muy texte yi, neenal aqlu, muy xel. Am nañu doyloo xel ni ki mu'tasila yi, neenal nas. Sëriñ bi nag moom daa boole ñaar yépp. Moom la wax ne wa xayru maatana bihi du aqli ilmun yaji bi aqli naw bi naqli. Waaye gis nañ ci suufiyanke yu njëkk yi ñoo xam dañuy neenal ci misaal liggéey, mu ñëw dugalaat liggéey, wax ne wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali. Ne fàggu lu lew nee na moo lay tax a mën a gën a jege Yàlla subhanahu wa taala, buntu la ci jege Yàlla. Nga xam ne moom du ko tudde sax liggéey, waaye fàggu lu lew la koy tudde.
Boole kook nag yoonu sëriñ bi ak bu woote moom tegu ci jàmm ju ne bay. Daana ñaan ne wa biya jaddidi sabil bila aidan aw alami, maanaam naa yeesal diina ji te dara ci metit bu mu ci ànd, dara luy jurug noonoo bu mu ci ànd. Bihi di iyaali bila bukaay, dara luy jur ak jooy wala luy sabab metit bu mu ci am ci yeesal gi mu yeesal diine. Wax na ci leetar yoo xam ne da ko bind murid yi, wax leen ne lépp loo xam ni day juru yàq wala muy indi rëngi-rëngi wala muy yàq dara ci kaw suuf, na ngeen ca génn yéen murid yi te bu leen ca bokk. Am na feneen fu mu wax ne ba mu nu digalee yéenew yiw ak waxu yiw ak jëfu yiw, dafa wax ne man kat dama bëggu la li ñuy wax kasrul xaatir, mooy xajamal xelum kenn, naqaral kenn ci anam gu mën a doon, dama ko bëggul. Moo tax yéen it dénk naa leen bu ko kenn def. Ci biir diine ji itam mu dénk nu am jàmm ak ñëpp. Tarixa yii mu wax nu ne mbooleem ña ko jiite ci njub lañ ne, na ngeen leen jàpp te bëgg leen te Yàlla tax. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila aljilaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala alsawaabi. Fa kulluhum yadcu almuridina ila taati rabbi alarshi xaytuma jala bil istiqaamati, fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Bul weddi kenn, bul dingat kenn, na xam ne xamal ne ñëpp ci njub lañ ne. Bu dee ci ngir yi ne ci biir diine ji itam, nga xam ne am na ñoo xam ne ngir mañ ne dañuy jàpp ne moom képp moo war a moo wér, mooy sunna, ñi ci des nekkuñ ci dara, fekk ngir yëpp a wér. Mu ne nu jàpp leen ci ngirum imaamu Malik, alaykumu bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Waaye nag yeneen ngir it na ngeen leen warmaal ñoom ñëpp. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Léeg-léeg gis ku nekk ci ngiram ñëw bëgg noo génne nun ci lii nu ne, nga xam ne xamul ne nun lii nu ne moo gën a dëgër lam ne. Ndax imaam Malik mooy sëriñu imaamu Shafii, imaamu Shafii mooy sëriñu imaam Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal mooy sëriñu Buxaari, Buxaari mooy sëriñu Muslim. Ñooñu ñëpp Malik a leen jiitu, nekkoon ca jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa fa jàngale, jiite, nekk fa 60 at yoo xam ne fa la ne di jiite di jàngale. Nekkoon murid saadiq nag, ndax dëkku Madina Munawwara mosu faa soli daal, ndax dafa wax ne dëkk boo xam ne rasulullahi ña ngi ko denc ca suuf sa, dëkk boobee du ma fi sol daal mukk. Wax ne faj aajo sax daawu ko fa def, bu amee aajo day génn dëkk ba faj aajoom ba nopp doog a ñëw. Mosu faa war itam ci biir dëkk bi. Ñaari yoon la ma sa war. Benn bi mooy biñ ko tegee ci jaat yëkkati ko waral ko war di ko denc. Beneen bi mooy bañ ko duma ngir atte bu mu wax te dëgër ci, buur bi duma ko ci kaw ay caaxaan kat. Kooku moom la nu sëñ bi booleel. Mu nekkoon ku wormaal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko. Wax na ne mësuma fanaan guddi te géntuma gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci tasawuf moom boolewunoo kenn, yonente bee ko jox mu jox nu. Daana wax ne yéen seenu calala du gudd mukk, lan yatuula bikumu sanad ana wax di Rasulullah moo ma jox ma jox leen. Ci jaayante noo ci maa Yàlla def na mooy ki gën a gàttaleeg càlla la yoon wi, mooy ki gën a gàttaleeg càlla la ci jaayante. Nun ñi ñëpp xëy na kër ga nga bokk, ka nga jébbalu ci Sëñ Tuubaa la jébbalu. Mën nañ ko misaal ci kër yi nu bokk yëpp. Man mii sëriñ ba ma jébbalu Sëñ Tuubaa la jébbalu, ndax mag ñi dañ daa jébbale seeni njaboot. Sëñ bi dañ jébbalu sëñ bi, bu seen njaboot itam lu ca feeñ ñu jébbal leen sëriñ bi. Loolu mooy tawfeex ji. Moo tax nun ñi mujj a jébbalu sax, sëriñ yi ñu jébbalu ca Sëñ Tuubaa lañ jébbalu. Sëñ Tuubaa jébbalu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy jalalu gàtt. Wérd wi itam noonu mooy càll gi gën a gàtt ci wérd, ndax ñii nu jële ñoom ca sëriñ ba lañ jële. Loolu nag xiima bi ñu bari xamuñu. Gis nga courant bi lu mu gën a gàtt ci lay gën a bari courant, ci lay gën a leer, ci lay gën a sell, ci lay gën a ñàkk nëx-nëx. Lu mu gën a gudd nag courant bi fil gi jëm fu kenn xamut, courant bi mën naa gën a doyadi, gën a néew, gën a dégg nga bari ay sikk, gën a néew doole. Moo tax noonu dañoo am tawféex yi nekk ak centrale bi nga xam ne fa la courant bay bawoo.
Wa bii turaqi xisbaka alxufaada wa bii turaqi alulama wallahu raqa bi ma lii qaada aqtaaba. Nu ànd ak moom, moom muy jële ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, noonu nu jële ci moom. Si mi loolu tawfeex la de ju kenn xamul nag, boole koog nag di yoon woo xam ni daa tegu ci kaw jamaal ak bëgg Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi ak lépp lu Yàlla sakk. Yaquuduni lillahi xubbun wa jamaal ilayya minhu wa lahu ni'mal kamal. Loolu la sëñ bi wax. Loolu moo doon gàttalu maanaam yoonu sëriñ bi ak ni mu ko tëggee. Nu jukki rek ay nett li yu gàtt ci dundam gi ngir barkeeloo ko ak ngir jànge ci nag. Fi mu ne ci njëlbeenam mën nañ cee nett li boo xam ni ci ngay xamee ne Sëñ Tuubaa sëñ bi fa mu nekkoon ci sàmm nit dootu fa ne. Li sëñ Mbay Jaxate ni ko wax ne ko te yow doomi nit du mel ni dootu mel nii nga mel. Loolu wax ju wér la sëñ bi. Mag ñi mu nekkaloon ay góor Yàlla lañ, ay aqtaab lañ, ay awliyaawu lañ, ay boroomi xam-xam yu kàngam yoo xam ne kii man lañ. Ràññeeku gi mu ràññeeku seen biir rek loolu wane na ne kii dégg nga ku ràññeeku la. Ci njëlbeen fi mu ne ku teel a ku suñ borom maanaam waxuma la xam-xamu baatin waaye xam-xamu zahir bii nii moo ci raw maanaam koo xam Yàlla du ko defal ñett mu amum xel te mën a takk te mën a mokkal te amuk dégg te nag ragal Yàlla te sàmm boole ci. Sàmm gi dinaa ko misaal ci ab nettali bu am solo boo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko nettali ci Nubzatul Mubaarak, te mooy bi muy jàng aruud, sëriñ bi ci moom moo ko nettali ne ko ba may jàng aruud day booba dama tàmbali téere bi ab diir bu gàtt, sëñ Moor mi ma ko doon jàngal tawat, te aruud booba bëriwul ñu ko mën a jàngale ci réew mi. Xanaa alqaadi ma Jaxate kala te booba nekkuñu, booba nekkaguñ ci benn bërëb. Nee na téere ba ma ko jàngee dama wër, ndax sëñ bi booba du ci téere yëpp lay jànge. Neen daa wër ba gis taalibe sëñ ma Yande Sàmb mu yor sarxu damaamini lil xasrajiya, sëñ Njàmbur sëñ Luga Njuga Anta Kumbaloo moo ko bindoon. Nee na ba ma ko gisee bëgg koo jële ci moom, maanaam jënde ko ci moom, dama ko laaj noo jote ci téere bi. Xam nga moom buy jënd laaj nan nga jote ci téere bi. Waa ji ne ko sëñ Njuga mii de da koo bindaloon ab dongaam, donga ba am ab tool, am ay jamono tool ba nar koo të, mu wax ma ne soo ma jàppalee ci tool bi nu bay ko ba mu set dinaa la jox téere bi. Ma jàppale ko ci tool ba ba tool ba set mu jox ma téere bi. Noonu laa amee téere bi. Sëñ Tuubaa nee na ma doog a nangoo jël téere boobee ngir doog cee nangoo jàng, ndax neen dama bëggut a jàng ci téere boo xam ne am lënt da ci am. Téere boobee nee na ba ma ko jàngee diir Maam Mor Anta Sali di tawat maa ngi koy jàng. Nee na boobu sax dama daa dem ci àll ba di wattu tool ba di fa jàngale, nga xam da ko daa bind ci ëlliwoo ngir di ko mokkal, mokkal way yi, mokkal sarxu bi, mokkal dégg nga shawahid yi. Nee na bi Maam Mor Anta Sali wéree laaj ma ndax téere bi foo ci toll, ma ne ko day maa ngi doon wëy doon jàng, dama ji ngi nodd bismillah ah timis waaw bismillah bismillah. Mbokki taalibe yi noo ngi leen delloo ziar bu baax, di tënk rek ci sëriñ bi ak njëlbeen gi nam doon na mu sàmme woon, doon nettali ni mu amee téere bi nga xam ne ci la jàngee arud mu sharxu damamini boobu. Sëñ Mamour Anta Sali nee na ba mu wéree Da ko laaj ay bayit ci biir téere bi. Nee na ma leeral ko indi sarxu ba indi mboolem sawaahid yi. Mu ne ma yow de ni nga ko déggee sax man déggee wu ma ko noonu. Ne ma yow de ni nga ko déggee xam naa kenn laa xam koo xam ni mën na laa man mën na laa xaw a jege ci dégg yi, mooy alqaadi ma Jaxate Kala. Bu ñëwoon tey ci misaal, téere bi mu njëkk a am ci kaw suuf, téere xam-xam, wax na nam ko amee. Loolu mi ngi ci an-Nubzatul Mubaaraka bu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana. Sëriñ bi nee na booba ab naar dafay ñëw indi fi téere bu ñuy wax Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali. Nee na booba noo nga Saalum. Bi ma ko gisee ak moom rek ma ne naar bi téere bi moom faaw nga jaay ma. Mu ne ma ab dërëm laa ko jaayee, ab dërëm. Waaye booba dërëm yombut. Sëñ bi ma ne ko waaw baax na, léegi da ngay ñëw nu ànd. Nee na ñu ànd génn dem seeti taalibe Mamadou Anta Sali boo xam ne ab commerçant la woon, dox lu sori bañ ko seetee. Sëñ bi nee na bi ma agsee moom kii nu gane si, bi ma séenee ak yére yi ma sol la ne ma yow de yére yeeg ni mu taqeeg ni mu xotti ko nii di wuroo ko woon a génne kër ga nga jógee. Daal dem wuti yére yu yees indi dama gaawal sol yi te dindi yee. Nee na ma simmi yére yu màggat ya denc ko fi bërëb ba ngan nga jeexee, waa sëñ booba joxu leen dara. Waaye nee na ban génnee ma ne naar bi ndax yére yu yees yi bu ma la ko joxoon di nga ma mën a jox téere bi? Mu ne ma waaw. Nee na ma jëlaat sama yére yu màggat sol jox ko yére yu yees yooyee, mu jox ma téere bi muy Bidaayatul Hidaaya. Nee na moom laa njëkk a am ci téere ci kaw suuf. Nee na téere boobee ginnaaw bi ci laa ko way tudde ko mu layinu sudóor. Bi mu jógee ci géej gi la ko wayaat tudde ko mu nawwiru sudóor. Loolu da nga ci mën a xamee lu bari ci sëñ bi fa mu nekkoon. Tey ci misaal am na nee na téere ba ca topp, téere yi ci topp nga xam ne moom la amaat, wax na nam ko amee. Nee na booba moom it ab naara fi ñëw boo xam ne Alxasan la tudd, di ab shérif. Naar boobu bi mu ñëwee indi fi ñetti téere wala ñaar. Benn bi mooy Fatxul Aqfal di sarxu Laamiyatul Af'al, ak beneen téere boo xam ne mooy moom lañu tuddee beneen téere boo xam ne ci waare la jëm. Mi ngoog sëñ bi nee na bi ma ko gisee ne ma ne naar bi faw nga jaay ma téere yi. Naar bi ne ma ci ñetti dërëm laa ko jaayee. Nee na sëñ bi nee na ma ne ko baax na, daal di laxas. Sëñ Moussa Ka nee na wër nañ Kajoor ak Bawal ak Njàmbur, booba doon sàkku ñetti dërëm yi mënuñoo fex ba am ko. Nga xam ne boobu mi ngi ànd ak sëñ maam borom Daarul Muxti, nee na la àndal ak sëñ Masamba Jóob Saam. Wër nañ gox yooyu yëpp ba delsi, mënuñoo am ñetti dërëm yooyu. Nga xam ne biñ ñëwee soxna maam Faati Sa Jóob moo leen jox lañ fayee naar ba. Sëñ Moussa Ka sax wax na ne déglul ma wax la bés ba Bamba ak Cerno del see Pataar, booba ña nga Pataar, nit ñi di ree ngir daynu ngir bor bi, ndax wër nañ gox yëpp mënuñoo fexe ba mën ko am. Téere yooyee ba mu ci jotee moom it mooy ñaareelu téere yoo xam ni am na ko ci kaw suuf. Ngir misaal itam sàmmuk sëriñ bi dëgg-dëgg mën nañ koo misaal ci moom li mu wax ne ci misaal sëñ Masamba Diop Sam mii ma tudd léegi, jamono yooyu nee na ànd nañ am fu ñu dem gane fa. Sëñ Masamba nee na ñu indil leen mburu ci suba gi, mburu ak ab soow moo xam ne dexub soow nga xam ne moom lañ daa tooyale mburu mi. Sëñ Masamba sëñ bi moo ko nettali sëñ Mat Lamin mu nettali ko, nee na bi mu ñëwee ma jël mburu mi tàmbali bëgg cee def dax bi. Sëñ bi ne ma Ndax biñ ko fii teg dañ la wax ne lee ca la bokk. Ma ne ko waxuñu ko de, waaye loolu lañ baaxoo def ngir terale ko ñi teral. Mu ne ma ginnaaw waxuñu la ci la bokk nag, kon bàyyi ko fi te mburu mi ñu la jox nga yem ci. Sëñ Masamba nee na bi ma delloo bool bi da dex ba kenn laalu ko, ki ñu doon ganale dafa wax ne xanaa sëñ bi daa bëggut maanaam lii ànd ak mburu mi, dex bi, dexu soow bi. Ne ma wax bëgg ma ne ma leeralu ma ko mbir mi dëgg-dëgg. Bi ma ñëwee sëñ bi laaj ma, ma ne ko moom de daa jàpp ne sax dañ ko maanaam bëggut moo tax, waaye nun la ko tegaloon. Sëñ bi ne ma juum ci bañ a xéewloo xéewal gi moo gën juum ci lu lënt. Juum ci jëfandikoo ko te joxuñu la ko, nee na loolu moom juum ci bañ koo xéewloo moo gën. Mais xool sàmm googu. Sëriñ bi ci boobam itam nettali na boobam ne ci jamono yooyu sëñ Mamadou Anta Sali ànd nañ ci bërëb, nee na mu am fu ma yebal, ne ma nag ma fekk bërëb bërëb sàngam ci sëñ Pir, sëñ Buukar Yéri Fall. Fekk nee na ba ma fa demee fekk naa dëkk bépp maanaam di waajal, ndekete buur bi dafiy ñëw, Lat Joor. Nee na fu ma romb rek xeetu ndawal gi mi ngi may xeeñ, waaye sëñ bi nee na ndawal gi moom xet gi may xeeñ rek mënuma koo muñ, maanaam mënuma nekk xet gi, waxuma laa nag di ci jëfandiku. Moo tax neen damaa jawal ci sëñ Mor fa mu ne, ba ma demee maa ngi ko fekk mu toog ak sëñ Alqaadi ma Jaxate Kala ci lal bi, ak sëñ Bokar Faar Penda Yëri, ak sëñ al Ibrahima al Baghdadi moomee jóge woon Baghdad ñëw fii. Biñ ñëwee ma wax sëñ Mamor lam ma yabaloon, lam ma yónni woon, nee na dal di man génn dem ca biti dëkk ba, ca àll ba, toog fa di ko xaar, ndax xet gii, xetu ndawal gi ñuy defar ci dëkk bi bëgguma mu xeeñ ma. Xam nga xoolal sàmm googu, maanaam Lat Joor buurub jullit la te lislaam la doon atte. Xaadi ma Jaxate xaadil xudaat la woon. Sëñ Mor Anta Sali gis nga ko di wàllu yàlla woo xam ne moom it da ko doon conseillé. Xam nga loolu sëñ bi nguuru guy jëmmal lislaam la woon, waaye sëñ bi buur yi ci moom daa mës a def ak ñoom dara. Moo tax nee na ma génn ca biti ba, nee na ba ma toogee tuuti am ndaw lu ma fekk ne ma kaay wuyu alqaadi ma Jaxate Kala. Bi ma ñëwee xaadi ne ma naar bii day wax ay xam-xam yoo xam ne mosuma koo dégg fenn. Sëñ Mamadou Anta Sali sax ne ko naar bi de ni mu mënee mokkal kenn laa xam ku mënoon a mokkal ne noonu mooy Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti laa xam ku mën a mokkal ni mu mokkale, ndax boobu da doon wax ay bayit ak ay xadiis ak ay shawahid yoo xam ne ñoom dañ ne dañoo woo sëñ bi ngir mu bindal leen ko. Sëñ bi neen bi ma agsee xaadi daa damm ab bant ci sakket bi sànni ma ko ne ma kaayu bindal nu li naar bi wax. Nee na bant bi ma jël ko teg fii, daal di wax ki ma dendal ne ko demal ci àll ba nga wutal ma fa bant bu mën a bind. Xaadi daal di muuñ, ndax sakketu jàmbur bi nga xam ne xaadi damm na ko te teguwul borom, loolu moo tax nangu ci bind. Nee na bañ bindee ba noppi, dégg nga julli jot, alqaadi ma Jaxate Kala ne sëñ Mamadou Anta Sali bismillah. Sëñ Mamadou Anta Sali ne ma kaay jiite, kaay jiite. Te booba kat 15 at jëpp ma ne am na ko ci kaw suuf ci zahir bam maanaam bay 15 at bu ko amee wala yooyu ci lay mat. Booba lay doog a jàng nekk ca daara ji itam, waaye moo leen jiite keroog. Sëñ Boubacar yéen, sëñ Boubacar Fall mii nag, sëñ Boubacar Fall mii pend yëri moom ginnaaw bi xam nga jébbalu ci sëñ bi, waaye jataay boobee ca la wax ne kii sëñ Mor Anta Sali jiital ak Xaadi ma Jaxate Kala de kooku de moom mbir a ngi ci moom. Alaaji Ibrahima al Baghdadi mii itam mujj na ñëw ba jébbalu ci sëñ bi mi nga xam ne mooy yéemoon mag ñooñu. Moom Baghdad la jógoon, xam nga moo tax sëñ bi def bayit yooyu yu siiw yooyu. Teewlu ma njëlbeen gi. Man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Bayit yooyu xam nga ba mu ñëwee di ko wax ne ko moom day borom xam-xam bu ñëpp ràññee, ñu di ko wax ne ko nit ku ñuul kii nga jébbalu, ci la sëñ bi defee xasida googe. Alqaadi ma Jaxate gis nañ fam fi ni mujjeeg sëñ bi, moo waxoon ne min nii li Ahmada Bamba taariki naasi xayral ilahi fa amsa sayyida naasi. Mi ngo.
Loolu kon mënoon nañ cee wax yeneen yu bare bare bari, waaye waxtu wi du ko mate. Bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali jóge na fi, Kajoor gépp daje nañ, bëggoon koo teg fam nekkoon ci wetu Mamour Anta Sali. Waaye loolu sëriñ bi booba buur bi sax yónnee na ci moom muy Lat Joor, ne ko dama laa bëggoon a teg ci sama wet ni ma defoon ak sa waajur. Sëñ bi ca la bind xasida qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Maanaam man jege buur yi ak seen alali àdduna yi day bëgguma ko, gërëmuma ko, te taxumaa jóg. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, te lu xam-xam ak diine awma ca soxla. Sëñ Basiiru it nettali na ne jamono yam nekk dem demee Pire ci sëñ Demba Fall, ànd ak moom sëñ Mamour Anta Sali boobu ci dundam la, ànd ak sëñ bu mag bi ak borom Daarul Muxti. Sëñ bi booba daa génn dëkk ba, sëñ moom mësta nangoo dëkk daanaka ci biir dëkk bi. Daa génn dëkk ba, bu waxtu jàng jotee, bu bëccëgee mu ñëw jàng ci sëñ Mor Anta Sali. Borom daaru boobu da doon jàng ci sëriñ bi. Nee na boobu benn bëccëg lañ génn di dox, romb mbooloo ñu leen di jëw, ndax sëñ boobu daa muuru ba bët yi rek ngay gis ngir bañ a xool lu xaram. Nee na biñ ko rombee, biñ rombee mbooloo mi, am ci mbooloo mi ku laaj ne fekk boobu mbokk ma nga fa, ne ko yow kii mooy seen mbokk mi xel mi neexut may dégg. Mu ne ko waaw moom la de. Ñu da tàmbali reetaan. Keroog sëñ ba mu jëlee bind ba dellu ca garabam nga ca àll ga, ca la taalif xasidaam gi tàmbalee qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawi lisyaani fi lbashari, qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an ilkawni fi safwin wa fi kadari, qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraya ashtaki darari, qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari, qaalu safihun li qafwi nahja maljaina aseyxi sidiya faxlil xayri wal xabari, fa qultu xallu sabili watruku adari, maa li siwa taati arrahmani min watari, maa li siwa llahi id mallaxdu, maa li siwa llahi id mallaxdu gayyabani wa jaani almalakaani dëhra min wazari. Xasida gu yéemu goo xam da leen di wax ne yéen de nee ngeen man sama xel neexut, waaye li tax ngeen wax ko mooy li ngeen bëgg dama ko bëggut, fi ngeen xool dama faa xoolut, man Yàlla képp mooy sama yitte, te yéen xëy na yeneen yitte am ngeen ko. Wax ne nag tàmbali nag maa lii nangam, maa lii siwallaahi, maa lii gadan xiina azrailu yaqbiduni. Muy dem xasida gu am solo te taw Yàlla. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, góor Yàlla goo xam ni maanaam jamono musta xam jëmm ju mel noonu. Wet goo ko làmb rek gis mu fees del. Seytaane song na ko, seytaane song na ko loo xam ni def naa ci jataay boo xam ni ëpp na maanaam li ma ca waajal boobu ëpp na 100 xët ak nangam ci diggam ak seytaane képp. Nga xam ne seytaane moom dafa yor ay ngànnaay yi boppam, sëriñ bi it yori ngànnaayam. Waaw, seytaane ngànnaay yi mu xeexe sëñ bi ngànnaay yu bare bare la. Léeg-léeg mu jaar ci ay nit xeex sëriñ bi. Loolu am na ca Mayomba, koo xam ne ab sénégalais sax la, ku fa sonal sëriñ bi, koo xam ne sëñ bi dafa wax ne kii moom seytaane suy taxaw la moom, seytaanul mutajassimu fi suurati aadami. Léeg-léeg mu jaar ci ay maanaam seytaane nu ne xeexee na ni sëriñ bi. Sëñ bi ci moom daana wax ne ba mu gisee sama liggéey bi jag gi mu jag ak sell gi mu sell la ne dinaa ko xajamal. Ni ma ko xajamale mooy Kum gis meloo nam war a mel, mu ne la kay tuddoo kii. Xam nga loolu ngànnaay la ci ngànnaay seytaane. Waaye sunu ñoo xam ne ñun jàpp nañ suñuy mbokk mooy ñi ñu tudd ay wahabiya. Wahabiya itam seytaane jaar na ci ñoom xeex sëñ bi ba tey, ndax gis nañ ñu bind ay téere di ci xajamal mbirum sëriñ bi ak di ci wax yoo xam ne dara amu ci. Gis nañ ko bind almutanabbi'una fil islam ci misaal, di wax ñiy woote yonent boole ci sëriñ bi, te lam cee wax maanaam sëñ ba muy wax bokkut ak noonu bii nu xam fi Touba. Gis nañ ku mel ne moo tax suñ borom xam-xam yi ci yoon yi tontu nañ leen ba tey. Souleymane Badiane tontu na ko ci téere bu am solo, tuddee ko al kawkabu durri fii naqdi mazaib mi Ghalib ibni Ali. Ak ku ñuy wax suñu mbokk Oustaz Moussa Dramé, moom it tontu na kenn ci ñoom. Dégg nga ku bind at tariqa al muridiya ardun wa naqdun fi daw il kitaabi wa sunna, lam cee wax dara wéru ci, dara dara wéru ci. Ak keneen ak ñeneen ak ñeneen. Wahabi fañ feeñe muy Najd, rasulullahi daa waxoon ne hunaka yatluu qarnu sheytaan. Loolu mi ngi ci Buxaari ak Muslim, mooy fa la seytaane di feeñee. Yàlla ci Yàlla musal. Xaw ma nag ñoom lam déet, waaye ñoom seytaane jaar na ci ñoom xeex sëñ, xajamal nañ lu bari bari. Ba jamono jii day gis ñoo xam ni lu ne la ñuy wax ci Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa kat mooy ki gën ci réew mi. Lim am lépp gis nga biñ ko naree génnewaat par ku bëgg ko yóbbu Madagascar, te Cheikh Sidiya doon dox ci digganteem ak tubaab yi. Cheikh Sidiya ne ko dama bëgg ñu indi la gànnaar, ndax gànnaar ay jullit a fi ne te Madagascar daa sori. Da ko wax ne ko man dey li ma bëgg mooy toog ci réew mi, bu ma ko mënta am nag fu ñu ma yóbbu rek baax na, gànnaar ak Madagascar ñoo ci yem. Gis nga ba mu demee tukkeem bu am solo bee ci géej ga, juróom-ñaari at yooyee ba mu demee bay delsi, maanaam ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'i al xalqi niiraana. Daa ñaan delsi gi di texeeg waa réew mi, maanaam jëmm joo xam ne tey dinay wax lu bare bare. Am na réew yoo xam ne bu ñu ko amoon danañ ko boole ci ndonoy seeni réew. Dëgg la, nun murid yi moom nun danañ ko fonk te dara mënta teenu jàpp ko, te duñ ko yemale lu Yàlla bind itam. Waaye réew mi moom waroon nañ ko xoole beneen bët, bañ ko def rek yëfi murid mbaa yëfi Kajoor mbaa yëfi ay Mbakke Mbakke. Def ko jëmm joo xam ni Yàlla nu ko baaxe, mu am tariqa, te tariqa mësunoo gis ku ko am ci gox yépp, te ñi ko am ci kaw suuf des leen wañ ci baaraam. Waaye mu bind loo xam ne ci kaw suuf mësunoo gis ku bind lu toll noonu. Ni ma koy waxee, am na ku ma xam koo xam ne dajale na ci bayiti sëriñ bi lu tolloog 60,000 bayit ak nangam, mooy diiwaan yi seblaat moo doon nga xam ne mooy lim gis moom ci ay maanaam way bokkut ak wesar yi. Ku bind 60 000 nangam bayit, loolu ci kaw suuf xawma ko man. Te bind ci xam-xam yépp, boo ñëwoon tey ci xam-xami lislaam yii, bind na ci fànn yépp. Tawxiid bind na ci gën jaaneew 100 téere, fiq lim ci bind kenn xamu nu mu toll, suru sarxu mboolem dégg nga téere yu mag yi fi nekkoon, ay Muxtasar Cheikh Khalil ak Risalatu Ibn Abi Zayd nag yeneen ak yeneen. Bu dee ci tasawuf it mu liggéey ci liggéey boo xam ne kii man la, bind ci lu kenn xamul. Bu dee xasida tudd Yàlla yii nag nga xam ne mooy zikr kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, loolu moom lam ca bind ak leer ga ca ne ak tawféex ji ci ne moom it yombatul nga gis ko feneen. Lim def rek ci ay tëggiini julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul lu mu toll, mooy ki ko ëpp ci kaw suuf it. Ay tëggiini julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag kon moom bu ko ñëpp ku koy yoxmal noonu noo ngi jàpp ko, noo ngi noonu ko sëñ Moussa mu baax ma waxe woon. Dégg nga moom maanaam cam soo ko xiyaas mu yées ko. Amoon naa misaal yu bare bari yu mu bëggoon a jox yoo xam ni lool lii ma wax nii da ci leere, tàmbale ko ci diine ju leer ji nga xam ne moom la nu jàngal, dégg nga, ak diggam ak bëgg sunu borom tabaaraka wa taala, diggam ak sunu borom. Loolu ak géej la goo xam ni mënoon ci wax fii ba déwén ci waxtu wi te du jeex. Maanaam diggam ak ubudiya bi mu am ci sunu borom, diggam ak bëgg gi mu bëgg sunu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne moom daa feeñ rek seey ci bëgg Yàlla subhanahu wa taala.
Bu ñëwoon itam ci lu mel ne tawxiid, diggam ak tawxiid, nga xam ne wolof yi bari na léeb yuñ daa wax yoo xam ni da ko jubbanti. Xam nga wolof yi dañuy wax ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme cooy. Loolu ba mu ko déggee dafa wax ne cooy day yitteem du woon lëg lekk aloom, moo tax lëg buy sant na sant Yàlla bi nga xam ne moo waddal doomu aloom boobu. Xam nga loolu maanaam mu sew la ci tawxiid. Nit ñëw na fi moom ne ko kii de sama jaam la, mu def ko xaal bu mag ne ko kii de maa moom noo bokk borom, maanaam baatub sama jaam la. Xam nga wolof yi dañuy tooñante loolu, loolu sax mosu ko nangu. Nit di wax ak moom ba ne ko Yàlla rek ay buur, mu ne ko Yàlla kenn du ko rekk, da ngay wax ne Yàlla daal la fi nekk. Am na naaru gànnaar bu ko wax ne ko bi nag wi wutsee ci gaal gi, bi la nag wi wutsee, xam nga gaal gi moom ci moom wax na ne bi mu njëkkee dugg dañ ko dugal ci cabinet boo xam ni néeg bu baax la, waaye ne tuut ñu bind borom gaal gi ne ko ne leen buñ ko may jàmm, ñu génne ko ca néeg boobu yóbbu ko fa bagage ya. Foofa nee na dama faa mel népp néew ngir tumuranke ak nekk ci biir ay bagage, ndax gaal gi da doon yóbbu ay nit ak ay bagage yu baree bari. Nag wi ci biir gaal gi la nekkoon, nag wi nag daa rëcc wut ci ko, neen ñoom ñëpp ñuy seetaan. Waaye nag bi mu ñëwee ba dëgmal ko, naar bi nag da ko laaj ne ko foofu yow loo doon yëg? Mu ne ko la yow de xamoo, man de xanaa xamoo ne jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel lu ma Yàlla rek ma al ko. Maanaam foofu xalatuma sax nag waa gi ñëw ak ñëwut ak yooyu. Moo tax suñu borom xaral ko baax. Xam nga baabul Cheikh Sidi nee na fii nafsihi yataawad xaariqa al aadi, maanaam daa xar baax ci jëmmam. Moo tax suñu borom xaral ko baax. Tey boo ñëwoon ci ak jaamu Yàlla masalan, ni mu doon jaamu Yàlla, koo xam ne tey mësula tiim ci dundam lu may benn yoon, te mooy ba ñuy joxe aw tur sëñ Masamba Mbakke mu baax ma, nga xam ne kim joxoon satala gi da koo raw, mu wër ko wër ban waxtu wi nar a jeex gisu ko, mu doog a tiim. Keroog la mujj jë maanaam dénkaane ak satalaam, satala gi waxtu ne moo ko yoral boobu, mësula tiim ci kaw suuf. Te jamono yoo nga xam ndox yombut. Jëmm joo xam ne tey ci misaal mësula am lalu tëdd, mësula nelaw guddi itam, mësula sax toog ci kaw dundam gépp. Sëñ Basiru nee na ñëw na fi bërëb ñu koy lalal sax ab sijaada, mu gaaw toog fi suuf ne man de jonjoog suuf si dama daa am neex it bu ma ci nekkal, mooy suñ borom mi ko lal. Wal arda farashnaha fa ni'mal maahiduna. Loolu jëmm joo xam ne tey ci misaal maanaam yomb yombi lislaam yi mësu koo jëfandikoo. Fi ne mësta julli ci digg waxtu, ci njëlbeenu waxtu wi la daa julli, mësta sax julli ñaari farata ci menn njàpp. Dañ ko mas a indil ay naanaaju wow, mu ne man xanaa xamu leen du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine du seeli aada. Ne seeli diine de mooy menn njàpp nga julli ci ñaari farata. Fi mu ne bu ma saa julli timis ñaar rakkaa yi mu ci teg Baqara la ci tari ak Ali Imran, ak Ali Imran, loolu la sëñ Basir wax. Sëñ bi jëmm jooju dëkke nag koor, nga xam ne daana am itam koor goo xam ne koor wisaal lay def, daana toog weer te dara lu ñu togg du dugg ci gémmiñam. Te loolu géej ga firndeel na ko, ndax bi mu demee ci géej gi mësta nangoo jël liñ koy jox, seenu lekk du ko lekk, seenu naan du ko naan, seen dëkkuwaay du fa dëkk. Li ci ëpp bokk xanaa njëlbeen nga xam ne dañ ko dëkkal ci biir camp bi, waaye moo daa defar mbaarum boppam ci seen wet nekk fa. Liñ koy jox ci li ñuy jox mboolem ñi ñu jàpp 12 dërëm yooyu mosu ko jël. Nga xam ne kooru maa yomba goog nga xam ne moo ko nettali boobu, nga xam ne moom ab xaal wax nañ ne moom la dajji di ci dog ba ni weer wi jeexee benn xaal. Léeg-léeg mu woor ba ngoon ci xobi garab yii ci àll bi rek ci lay dagg ba dog kooram wëy. Moo tax Sëriñ Tuubaa moom jëmm la joo xam ni loolu Sëriñ Musaa wax cam soo ko xiyaas rek mu yees ko. Waaw, Boo xooloon diggam ak jàkka masalan, bi muy dem gànnaar, Seexuna mi ñu ko booleel nee na li yeexal sunu yoon mooy suuf su mu gis mu talli day wax ne Seexuna, fekk nee na sax benn yoon la kaf ak man, ndax dane ma Seyxuna de laa lay wax, boo doon Seyxanaa ma wax la Seyxanaa mooy sama sëriñ, Seyxuna nag mooy nga nettali tur wi. Mu ne ko yow de da nga dul sama sëriñ, waaye kon mu ne la Seyxanaa, waaye nag Seyxuna laay wax. Nee na foofu rek la kaf ak man, waaye nee na saa ñu rombee suuf soo xam daa tàlli damay wax ne Seyxuna xuqa lillahi an yusjada lahu fi hada al makan, ne bërëb bii de waras na fee sujjootal suñu borom. Nee na nekk fa nag di julli di julli di julli di julli ba mujj Seexuna nee na dama wëri ci yeneen xur yoo xam ni maanaam suuf sa rafetut te tëlliwut ngir nu mën a gaaw yoon. Moom lañ xam këram kees yi muy def. Cheikh borom nafaxaat bi Abdullah Alawi nee na kër gi am na jamono yoo xam ne fukki jàkka ak ñaar nekk na ci biir kër gi, kees gum dugg dana fa julli, am na fa bërëb bu jullikaay. Te loola da ko daa def ngir yàlla rek, bañ na ko ba këram yépp sax jàkka la. Wajaal buyooti kullaha masajida, daa wax ne ya ummu wajhi bayta rabbi al xaram xaytu akunu daa safain wa ixtiraam. Fu mu ne rek jàkka la. Bu ñëwoon ci nag jëmm joo xam ne tey ñaan yii mënu fi bàyyee, muy xasida yii nii nga xam ne gaañ a ngi koy jàng, waaye ñu bari ñoo mën a yem, xamuñu dayob lii ñu tiim moom sëñ bi. Maanaam ñaan gi ki ko ñaan daa dañ kumpa ci suñu borom, xam yàlla, xam fiñ koy jaar, xam ni ñuy wax ak moom. Waaye di jëmm joo xam ne maanaam dundam gépp mësula tàllal loxo ku may yàlla. Lu mat a bàyyi xel, fa mu gën a sonne ca biir tukki ba, dajale nañ ko fa alal ju bari, ñëw teg ko ci loxoom, mu sànni ko, wax ne yadi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Moom dara wax ne tàllal loxo keneen ku may suñ borom, loolu ak réer la, ak réeral la itam kan koy tàllal. Maddu yadi li xayri dil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali. Kon ma daanele ci, jërëjëf, ma daanele ci maanaam misaal rek, wax ji daa tasaaroo sëñ bi, waaye maanaam ma daanele ci misaal ci tey xasidaam yi nga xam ne tey fànn yu bari mi ngi ci, istigfaar mi ngi ci, jërëjëf, istigfaar mi ngi ci, salaatu ala nabi yoo xam ni nag salaatu moom mësta mel ne moom ci kaw suuf. Xam nga am na salaatu yoo xam ni genn boo ko ci waxee mi ngi mel ne def nga salaatu 100,000 yoon. Sëñ bi nag salaatum yii moom mëneesu ko xayma ci ab lim. Dinaa koy misaal ci sunu bayt wu leer wi ci Nooru Daarayni, mooy salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi. Xam nga salaatu googu baywul dara ci kaw bi, xam nga tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi. Moo tax déeyaale itam fi ne xasida yi bari na ci yoo xam déeyaale la. Sëñ Mor Xari Sill wax na ne bokkoon ci ñi jege sëñ bi ca kër ga, ca njaboot ga, ca njaareem, wax na ne gis na sëñ bi julli gee toog tàllal ay loxoom sol lu weex tàll, nee na ba fajar jugut. Ndax ne xasida yu bari foofee la ko defee. Boo ñëwoon tey ci istigfaar, xeeti waxinu ubudi yoo xam ne yu kawe la, Matlabul Fawzayni noonu, yëpp mënoon nañ cee joxe misaal, waaye da maanaam da koy gën a guddal. Boo ñëwoon ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga jàpp ne moom loolu rek moo doon ak dundam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko gën a sopp ci kaw suuf, waaye mooy ki gën a dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani.
Ndax ne yitteem moo doon xam la wér ci yonente ba mu di ko jëfandikoo. Ba tax lépp lu muy def rek loolu xamal ne mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, nga xam fam tege ak nga ñàkk ko xam. Boo ñëwoon ci diggam ak gàmmo itam, gàmmo moom ca assasine la ko tàmbalee màggal, mooy ay 1882 yooyu. Ahyaytu mawlida nabi min asasi. Boobee la jaayante ci gàmm gu ñëw dana ko defalu xasida ak ay xasida sax nag léeg-léeg. Yow mu mawlidi gis ngeen ko mu bari lool. Ñaareel ba itam bu gàmm masaa ñëw dana wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Dootu tàyyel, dootu genn gu wéradi dootu ko yëgate ci yaramam ngir ne gàmmu ñëw na, bis weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na. Ndax weeroo képp nee na moo mën a jeqi sama bànneexub xol. Saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Bu ñëwoon ci diggam ak téereb Yàlla bii di alquranul karim, mooy ki ko liggéeyal ci anam goo xam ni duy su gisati ku mel noonu ci alquran. Defoon ko soppe boppam, yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, kitaabu rabbi lii xalilun wa xabib, di xaritam di soppeem. Moom lañ xam mu am li ñuy wax daaray kaamil, ci moom lañ ko njëkk a gisee. Mooy bërëb boo xam ni dafay dajale mbooloo ñu mokkal alxuraan, di bind alxuraan ak di jàng alxuraan. Bis bu set ñu wàcce ci bëccëg bi ñeenti kaamil, guddig àjjuma ñu wàcce juróom-ñaari kaamil, mu tolloog limub julli yi, limub maanaam waxtu julli yi ci ayu bis gi, nga xam ne julli gune akub kaamil. Te daaray kaamil yooyu ca jamonoom la ko taxawaloon ba fi mu ne nii Touba boo fa demee ma ngay wëy ak Daarul Muxti ak Njaareem ak bërëb yi murid yu mag yëpp. Te ña fa ne sëñ bee leen di yoral seen lépp, seen yitte jëpp mooy jàng alxuraan, wàcce ko ak bind ko. Moom lañ gis muy jëmm joo xam ne mësta nangu nit di wecc ko ab kaamil mu bàyyee la ak moom, te kaamil loo ko ko jaayee mu jënd ko fi, mu jënd ko fi ne. Sëñ Mat Lamin nee na bis wecc ko na, te booba xam nga mool yi demewutoon nii, bis wecc ko na 800 kaamil ci benn jaaykat, ndax ku ko indil kaamil rek mu jënd ko. Am naaru gànnaar boo xam ne sax dafa ne man monsieur Ahmad Mahmoud yul Seyd Hasan yi nee na man dootuma wutati métier, li fekk Sëñ Tuubaa ngi fi di def lii muy def ci kaamil, dootuma wutati métier, mooy damay bindub kaamil ñëw jaay ko, li ma ci jox bu naree jeex ma gaaw bindaat beneen. Ma in ubali ida ma danna zu maali anni bi ujrati xattil mushafi algaali ma daama gawtul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliyal maali. Ca mujj ga mu ne ko nag yow moom wuute nga ak nit ñi, wax dëgg Yàlla, ndax nit ñi dañuy jaay kaamil bii ngir am alali àdduna, yow nag da ngay jaay àdduna ngir am kaamil bi. Ma anta wannaasu id tas'a wa tajhadu fi nayli lmaali wa hum yas'awna lil xaali id hum yabiicuunahu xubban li aajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali ma daaka illa li wajhi llahi jalla likay tura gadan anta rabixu lgaali. Nekkoon am koomam. Boo ñëwoon ci digganteeg xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lu mokkal fi ne, téere xadis yëpp da ko mokkaloon. Muxtasar Cheikh Khalil, xëy na ñuy jàng xam-xam fi dañ ko xam, Muxtasar Cheikh Khalil boobu da ko mokkaloon. Téere yi mu jàng yëpp da ko mas di mokkal, ba ci téere yi lu mel ne Ihmiraar ak téere yooyu noonu. Xadis yonent bi nag Sëñ Basiru da wax ne moom mën nañ ne moo doon ndabam moom, waaye dara wax ne kalaamuhu la abtaxi bihi badal, ginnaaw waxi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax du ma ko jëndee dara. Moom it defoon ko xaritam, ahadith annabii anta xalili wa habibi wa juttali bi sadadi. Boo ñëwoon ci diggam ak xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu leen fonke, ni mu leen daa terale, ni mu leen daa dimbale, ni mu leen daa ñaanale, nga ne xasida goo jàng yow yaa ngi ñaanal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xot ummatal Mustafa amma yajuru lahum siwa al ibadati waasimhum min alsharari wasrif li gayrihim alcheytaana fi abadin waltakfihim kulla man yastu min albashari. Xafidu sun ummata xayri mursali an alladina kafaru birrusuli. Xasida goo jàng rek yaa ngi ñaanal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwoon ci tey njabootu boppam gi, moom lañ gis muy jëmm joo xam ne ni mel ci yonente bi àgg na ci njabootam gépp rasulullahi leen tudde sallallahu alayhi wa sallam. Loolu murid yi ñu jàppee ay daanukat fi ne àgguñ foofu. Ñam njëkk am ñëpp Muhammad képp lañ leen daa tuddee Muhammad.
Al Yadali, Muhammad al Mustafa, Muhammad al Fadil, Muhammad al Amin, Muhammad al Jamil, Muhammad al Bachir, Muhammad al Muxtaar. Am na ci mu mag ak mu ndaw. Ahmad am na ci mu ndaw ak mu mag, ak Muhammad al Murtada mi nga xam ne moo ci mujj, nga xam ne moom bisu gàmmu la feeñ, te bi mu feeñee loxom bii dañ cee bind Muhammad ju leer naññ joo xam ni ñu bari gis nañ ko. Ñi ci des nag as-saalixu, xam nga Sayyidina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, as-saalixu alladi yukammilu al amal, ñi ñëpp Sayyidina Muhammad la. Ñeneen ñi nag ma ne ci Yàlla leen delloo, mooy abdu yi, abadi lay, Abdul Ahad, Abdul Quddus, Abdul Qadir, muy dem. Bu dee soxna yi noonu, soxna yi génnuñu njabootu yonte. Am na ñetti Fatima, am ñetti Aïcha, am ñaari Khadija, am ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Umm Kalsum. Magi murid yi itam ñoom ñëpp seenu njaboot ay Muhammad lañ tudd. Xoolal ñëpp rek, ku ci ne sab taaw, ndax moo leen daa joxi tur, te boo ko laajee da wax ne tuddee ko Muhammad. Maam Cheikh Fall bu baax moo xam nga sëñ Modou Moustapha Fall mooy ab taaw. Boo demee Daarul Muxti, sëñ borom Daarul Muxti sëñ Modou Awa Balla, dégg nga, ak sëñ Mouhamadul Habib ak ñu baree bari am na ko ca. Nga dem Daaru Salaam noonu sëñ Mouhamadul Mamoun, muy dem rek. Boo ñëwoon tey ci dëkk yi mu sanc, moom la njëkk a xam këram yépp, dëkkam yépp mu delloo ko ci Yàlla. Xam nga Mbakke Mbakke yi seeni dëkk Mbakke Kajoor lañ daa wax, mooy Mbakke Gaja Kajoor ak Mbakke Xewar, Mbakke Saañanka, Mbakke Dimb. Fii ci réew mi kër yi dëkk yi xam nga du ci bari dañ ko askan borom dëkk bi, kër diw la ñuy wax. Ndakaaru ngay wax kër Muso, kër Sibuxutaan, kër Aale, yooyu ngay dégg. Ba ci ay bokk Mbakke Mbakke yi di ay nit diine, waaye ñoom xamuñu woon dëkk yi mu sanc. Boo demoon gànnaar gi misaal, ay buut limite ngay gis ak dégg nga tigmati nag yu ni demee. Moom nag lañ gis dëkk ba mu njëkk sanc Daaru Salaam la ko tuddee, ak Daarul Quddus, Daarul Mu'ti, Daarul Alim al Xabir, Daarul Mannaan, Daarul Rahman, Daarul Karim, Daarul Qadim, Daarul Gafuur. Yooyu mooy ay dëkkam. Sëñ maanaam yaakaar naa yi xëy na mën naa bañ am solo ci ñenn ñi, waaye yu am solo ngi nii sëñ bi te maanaam nga xam ne maa ci nga xamee sëñ Tuubaa maanaam ku ma jëmm ju tawfeexe ngi noonu laa lay wax. Mi ngo buñ duggoon ci xam-xam ak yi mu bind ak xeeti fànn yeeg ak xasida yeeg ak yooyu ba tey day gën a gudd, ak daara yi mu taxawal ak itam maanaam diggam ak zikr. Xëy na gaa ñi bëggoon nañ ñu taxaw ci xasida yi ak diggantam ak ni mu boolee jullit ñi, loolu lépp xam naa du fi xaj, waaye daal Yàlla na ko Yàlla fayal ak war ma jëm amoon moom ci moom diggam ak mag ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon, nga xam ne kum ci tudd rek faw mu ne cheikhuna nassa biha sayiduna saaraani, ndeysaan, wa qaala cheikhuna al imaamu al jiili, wa qaala cheikhuna al raddi tijaani li cheikhina al kunti, ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi mel ne maa ngi ko doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.